Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na. Cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci Arène nationale. Ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu nu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Jali, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd, di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki làmb, bés baa ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moussa Sy moom Moussa Sy daat, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan Yàlla ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla génne ci barke yonent bi. Di béggewaat ñëpp nag. Tey nag ñu ngi fii si écurie Jàmbaar, ñëw seet si ki nga xam te ne moom mooy Gora Sock. Gora Sock, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Gis nañ nag wax dëgg Yàlla ay combat am nag, gis nañ ay proposition ou bien dégg nañ ay proposition yoo xam te ni ñu ne Gora Sock combat yi ci moom lay yàqoo. Dañ ko bàyyi nag mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom combat yi lan moo tax bëriwul ak instant bi saison ren nan la ko gisee. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Gora, ñu ngi
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa fi mu nekk, Yàlla na suuf sedd ci kawam ci barke Yonent bi, ak way dawlu yi fa nekk yëpp, ak mboolem jullit bu fa nekk. Maa ngi nuyu waa axlu làmb yëpp, di nuyu waa jàmbaar, coach yi fi nekk yëpp, ak entraîneur yi, ak staff bi yëpp. Maa ngi nuyu bu baax, ak mbër yi fi nekk yëpp, maa ngi nuyu di leen ñaanal jàmm.
Nuyoo bi am na solo. Tey ñu fekk la écurie Jàmbaar, dafa mel ni yéen a ngi ci fin saison, mais dafa mel ni dafa am continuité.
Ah, fii xam nga ñun ci loxo lañ nekk rek, dañuy entraînement. Entraînement moo ñu def leen rek la ñuy wax ñuy def. Kon ñun ñi suñu entraînement quoi, di waajal suñu saison quoi, waaw.
Ok Gora, ba nga jógee ci Mama Lamine ba tey gisaatuñu beneen Gora combat am, te Gora su ma juumul saison bi daan na ci bëri ay deux combats, mais lan mooy problème bi?
Ah, problème bi mooy rek adversaire yenn yi di la daw, yenn saa yi ñu fay la prix yoo xam doo ko bëgg a bëree. Xam nga comme làmb lu ma la wax rek tout le temps, man tollatuma fu may bëree leen nit rek ngir ay damaa bëgg a bëree wala dara, foo ñu fay ma lu ma jaral, xam nga ma bëre. Deuxièmement mooy làmb ji, comme lu may wax tout le temps rek, man bokkuma ci mbër yi xam ne nee na kii amul supporter wala dara. Man am naa supporter, am naa mbooloo, am naa lépp lu mu mbër am rek am naa ko. Am naa supporter, damay bëree di daan, damay def lépp muy neex. Kon moom man waxuma affaire combat quoi, damay wax rek mooy adversaire nangu bëree ak man.
Gora moom mooy choisir ay adversaires yi muy bëreel, est-ce que nekk loolu moo la xaw a retardé?
Non, man choisir ma ñu may bëreel de. Man yenn saa yi ñu propose bu ko war ma bëre ñoom, mais damay laaj prix, may laaj prix. Yenn saa yi maag promoteur duñ jubóo ci prix, yenn saa yi combat bi yàqu.
Door Gora, dafa mel ni sa combat Fils de Balla dafa am li mu handicap, ndax Gora luy problème instant bi waroon naa fekk mu nekk ci ay yeneen combat yoo xamante ni, mais luy problème Gora, adversaire yi ñoo ko nangu te jël wala ñi nga bëgg a bëreel ñoo bëreel tey?
Non, adversaire yenn saa yi duñ la nangoo, dina am yoo xam duñ la nangoo jël, dina am yoo xam dina la nangoo jël. Adversaire yi bëggul ku leen mën a daan, bëgguñ ko am doole, bëgguñ ko mën a bëre. Ñoom kuy waaj a dee rek lañ bëgg, te man waaju ma dee. Man xale bu ndaw laa, yor sama doole, di entraînement sérieusement, nekk ci entraînement yu métti, di contact, di entraînement li gën a jafe ci mbër maa ngi koy def man, waaw.
D'accord, fi may ñëwaatee ak yow ba tey, Gora dañ ko jox ñaari avance yoo xamante ni ba tey moom day sikki sàkka, Gora day dute ci combat yooyu, sa combat ak Zambala, sa combat ak Serigne Ndiaye. Comme ñu gis combat yooyu ren mi ngi booy booy na su ma juumu say nopp, mais ñu choix boobu choix promoteur yi la Wala yow yaa bëgg te bëre ak ñoom? Dana bañ naan léegi Gora day calculer ci carrière.
Ah non, man ba ñëw bëre ak ñoom sax dañ maa fay lu ma jaral. Mais du ay problème ay bëgguma bëre di waaye ñoom ñëpp man damay bëre ak ñoom. Man dàquma adversaire. Man nañ ma fay lu ma jaral rek.
Mais Serigne Ndiaye nag, gars yi neñ li nga laaj promoteur duñ ko fay, loolu mooy bëgguma bëre.
Ah kon ñoom bëgguñ ma bëre ak moom.
Kon est-ce que rek yow yaa bëgg te bëre?
Wallaay man bëgg naa bëre ak moom.
Ndax dañ naan mbër bu bëgg te bëre day laaj kese boo xam te.
Non, man kese ma laaj moom. Booy ndaw yi sax ñu ngi koy fayee moom kay. Dañoo bëgg rek kuñ bëre loo man maa ngi nii.
Sa combat ak Zambala.
Ñoom ñaar ñoom ñëpp laa yemale, ñoom ñëpp wax naa ci li ma ci wax pare, du ma ci topp di waxaat. Wax naa ci li ma ci wax, pare naa si. Waaw.
Mais ba tey promoteur la kiiwee.
Waaw, ci promoteur yi la tàggee, du ci man.
D'accord.
Waaw.
Dégg nañ tamit Youssou Ndour muy dégg nañ ko muy laaj Gora Sock, te gis nañ combat léegi lamb daam fu mu toll, les grands contre petits. Sa combat Youssou Ndour, yow yaa ko bëggul wala combat boobu da?
Youssou maa moom du grand contre petit. Youssou ma njëkk a bëre arène. Waaw, Youssou moo ma njëkk a bëre arène. Youssou maa moom ay morom lañ. Man naam sax amaana ma am na jéego yu ma def ci làmb def ko, wala maa moom ay morom lañ ci bëre, mais nag moom réewu ma ko def ma ko dara. Bu ñu waree bëre ñu ñaari ñu bëre.
Mais dafa mel ni combat boobu yow bëggoo ko.
Non, man bëgguma bëre ak moom. Loolu moom su ma waxee sama diggante Yàlla, bëgguma bëre ak moom, waaw.
Foo ko teg?
Waaw, man maa ko bëggul. Xam nga nit dina gis nit du bëgg a bëre ak moom, du sawar ci bëre ak moom. Loolu day am ci mbër. Man maa Youssou Ndour kantan mën naa bëre ak moom nii sax, mais su ma ko daanee day mel ne rek defuma dara ci làmb. Man dama bëgg a bëre guddi ñu combat capital. Mais man bëgg waaw koñ, mais bëgguma combat yi nga xam ne ku ma ci laal nga daan wala ku ma laal nga dee sama loxo yi. Man du ma bëri combat yooyu. Am na ñuy bañ wax yooyu nag, mais man loolu jóguma ci de. Waaw.
Mais ñu gis nag wax dëgg Yàlla dafa am ay jàmbaar yoo xamante ni comme que yéen waa jàmbaar yi ay 30 secondes ngeen jël, ay 20 secondes, ay 40 secondes, gis ngeen moom ngeen jël. Mais tey gis nañ ki nga xam te moom mooy Jackson Birima, ñu dégg nga def ci ñun ñeneen sa combat ak Jackson nga ne bëgg nga wax ay secondes, mais Birima mën nga koo daan ay secondes?
Non, boobu du woon léegi de, bi mu bëree ak Lac, avant mu bëree ak Lac Rose la. Dañ ma promoteur proposé woon, ma ne ko damay bëree ak moom, mais kooku maa duñu bëree seconde, mais sax waxuma ci waxam. Non, man ba ma waree bëree ak moom bëreewul ak man. Man du mbër ma dem ba nekk say bees sa forme mooy bëre yow Jackson nag. Waaw, baal ma ne rek Jackson mbër bu yaru la, du ma wax ci moom lu koy dépassé wala dara, mais nag wax dëgg si Yàlla man bëgguma bëre ak moom. Man wax naa la bëgguma bëre ak tey mu dee.
Ah, moom proposé nañ ko, dafa mel ne Gora Sock moom mu ne.
Waaw, kon bu mu bëree ak man. Man combat capital laa bëgg a bëre guddiñ toll.
Jackson du combat capital.
Non, maag Alioune Seye numéro 2 mooy combat capital. Waaw.
Dégg nga Alioune Seye lu mu wax?
Lan la wax?
Alioune Seye instant bi nee na instant bi Eumeu Sène lay xaar.
Non, am na droit, man mi am naa droit ni Modou Lo laay xaar. Mais xaar
na est-ce que nekkul le fils de Balla mënu laa daan?
Non, ban lan mooy loolu? Loolu day dara ci làmb. Ñaata mbër ñoo fi daanu bëkk démb jëli ku gën a garaaw? Pokola boo defee ak Lewis, ñaar kan la Lewis di bëreel? Loolu day dara ci làmb. Dama ne la làmb ji yooyu amu ci. Alioune Seye numéro 2 moom ëpp mooy victoire, moom ëpp défaite foofu. Ñi mu bëri mujjee bëreel ñëpp maak ñooñu bokkuñ ñu bana ba ay 50.
Différence.
Non, waaye dañu waaye yow yaa gën a xam, yow mi report sax xam ne am na différence. Waaw.
Alioune Seye gañ fi ay combat jàmbaar.
Non, moom Alioune Seye numéro 2 wax li ma wax ci moom dama si moo si jóg. Nit ku am yar la. Nit ku baax la. Wallaahi du dara, man nit ku waa goxam bépp wax ni moom nit ku baax te Te ku làmb bëgg la, mais nag dama bëgg a bëreeg moom.
ku làmb bëgg. Mais kaawa yi yow mën nga ko encaisser?
Maa ngi séddee mënu maa dóor, wax naa ko xanaa ñooñu muy dóor ñu dul gis.
Bu dëgër bi.
Wallaahi mënu maa dóor. Nu may dóor lan la may dóore?
Bu dëgër bi.
Koo xam yaa ko long large ko mu lay dóor, xanaa da ngay nelaw ni ba mu dóor la. Man yooyu sëfuma ay diw day xeex ak diw day bëre, man yooyu jommalu ma. Ba man bëre naa ko fu nekk, daanu naa ko fu nekk, daan naa ko fu nekk, il yëpp laa bëre, fu ne bëre naa. Man bëre mënu ma jommal, wallaay bëre mënu ma jaaxal. Bëre téere laa ci yor. Man nga ma ëpp ay kele sax, mais da nga dul ma dàq bëre. Dàq bëre nga ëpp kele bokkul. Waaw.
Mais yow lan moo tax combat jàmbaar yooyu yëpp nga bëgg a bëre yow?
Waaw, ñooñu laa bëgg a bëre ndax sama carrière combat jàmbaar laa bëgg a bëre. Dama bëri ay combat yoo xam ñoo gën a capital combat yi ma ay jam ceeri, ay Cobra, ay mobile 2, ay Mapol, ay Baye Ma Ndione, ñooñu ma boole leen ci benn ngemb. Comme man du ma nekk fii di jël combat bu ma neex. Gars yi bu ñu ma bëggee tëgg dañ may tëgg, su ma bëggul tëgg man ma xoolee leneen, mais nekkuma fi walaay du mbalak de. Man am naa leen lu ma mën a def, mais man nekkuma fii di nekk ci ay combat bu ma jot jël, defatuma loolu.
Mais est-ce que tamit góor yow sa coowu làmb par rapport góor a gis nañ macha Allah correct na et tout, mais est-ce que tamit góor a coowu làmb li gars yi soxla góor a mi ngi koy def? Ndax gis nañu làmb gars yi ñëwee il faut que ñu yëngal, mais góor a coowu làmb dëgg mbër mu xajam tuuti.
Coow mooy lan? Xanaa doo foo génn mbooloo bi topp la. Loolu mooy Man am naa loolu lépp nag.
yëngal mu neex.
Bu ma génnee ñëpp topp ma, su may bëree fii day fees dell, amul benn mbër moo ëpp lu muy déranger. Kon lan mooy coow? Am xeex xeex ci mbedd mooy coow. Man nekkuma ci yooyu de. Waaw.
Léegi beneen bi mooy kon ni nga ko waxee sànq, Ñu am ku ñu jëli barki Dembo Ndiaye bu Quench, ñu gis nga wax ci moom ne bu la jëlee ñaar seconde nga.
Quench waxuma ko loolu, dégg naa ko muy tararari démb. Man nekkuma di ko rayal ginnaaw wala di ko neexal. Man promoteur moom woo ne ma sa di ko diggante Quench laa bëgg. Man ko xanaa da nga bëgg mu dee sama loxo yi, te loolu jóguma ci, ndax dama gis mu bëree ñetti combat wala ñeenti combat yu mujj yi, tuuti mu dee ci digg géew bi ndax fat sonn.
Quench?
Waaw.
Moom neen sa
Combat mag Double Moteur tuuti mu dee, combat mag Diène Kaïré, combat mag Lagros. Waaw, noo déglu ma rek. Man su bëree ak man laa wax, dama koy bërloo ba mu fat. Waxuma yëngu ma ci sax, bu moytu la.
Non, démb ko.
Bu moytu la, baal ma ñëw rek. Non, baal ma ñëw. Su daf daf la ndox mu sedd dañ koy sotti ci géew bi, ndax xam ndax walaay li ma koy bëreloo attanu ko.
Mais Quench, est-ce que mën nga koo yóbbu?
Ay Quench buy bëree mel ne lan di dib diibal, man dib diibalu ma de, wallaahi. Dama ne la Quench laa combat yi mujjee bëre tuuti mu dee ci loxo gars yi, ndegam day bañ loolu moom.
Mais moom dégg nañ ko mu ne sa digg carrière la Tyson gi ginnaaw daal.
Waaw, loolu dëgg la, daan na ma, loolu dëgg la.
Nee na nga xool palmarès sama ak sa
Wuy ma, moom ay Alpha Kay taak yooyu la fi bëreel, moom musul bëre mbër mu mat 100 cu la daan ko. Waaw, man maa wax loolu, na xool carrière am.
Mais yow ku daan Lac Rose.
Du ma tudd sama, déglu ma, du ma tudd ñoom Tafa gi numéro 2 champion yooyu, ndax ay ñoom Alpha Kayta ñoo ñëpp ay mbër lañ comme man, mais wallaay musul bëre mbër mu nekk ndaanaan Quench. Waaw.
Benn du ndaanaan.
Non, dëgg waaye yow.
Alioune Seye du
Lac Rose ku nekk ci blessure 7 ans wala 8 ans nga bëre moom ba temps bi jeex.
Xew bëre naa moom.
Alioune Seye bi mu ko dóoree, gisoo lu ma la wax, déggoo lu ma la wax léegi, tuuti mu dee ci digg géew bi, gisoo nu mu nelawee banku waaye yow.
Modou Baye Fall sama xarit, kenn du yow. Sama xarit bi, barki yonent bi, yaa baax.
Li muy bañ, man nekkuma ci di koy raay raay, waxuma ko ne ñëwul ñu bëre wala may ma sens. Dama ne su bëree ak man dee sama loxo yi, te man jóguma ci loolu.
Mais moom nee na loolu mënoo ko, dégg nga lim la tontu.
Mënu ko.
Waaw, parce que moom nee na yéen ñaar sax du combat, nee na yow da ngay xaar.
Non, man promoteur moom woo man, waxuma lii. Moom woo ne ma sa diggante Quench, ma ne ko man su bëree ak man day dee sama loxo yi, te kon ndegam loolu moo ko metti, man nekkuma ci.
Mais fan nga jàppee ne moom mën naa dee?
Wallaahi maa ko man 10,000 yoon, bu ñu doon contact fi ci géej gi ba soo mënu maa daan. Quench ban kay la may daan? Koo xam bala nga muy bëree il faut mu téye sa ngemb ñoŋ ñoŋal ba jàpp sa tànk képp ko doo koy bëre, loolu day bëre. Kon da nga mas a gis mbër arbitre su mu remplacé mbër daan ko, da nga mas a gis mu tël mbër, da nga mas a gis mu caxabal mbër, da nga mas a gis.
Day bëre.
Waaw, déglu ma rek, benn bëre la am, mooy jàpp sa ngemb sëgal bu loos wi, bu la nekk dóor uppercut, siggi jàpp sa tànk yëkkati la kese la mën.
Mais yaa ngi suivre Quench de.
Quench xam naa ko ba dama ko yàgg a seetaan, du sax du lii, seetaan naa ko Iba Mar mu bëre ba tas.
Moom nee na moom ki nga xamante ne moom ngeen gën a yaakaar fii ci ndodd li la ko teg daan ko.
Kooku man boo moom seen diggante la, sama yoon nekku ci. Man sama bopp bi laa yaakaar, di ñaanal mbëru Parcelles yëpp. Man nekkuma ci détail yooyu di xeexal ke xeexul ma xeexu jàmbur, man sama guerre laay guerre. Quench li ma ko wax man jóguma ci, wallaahi maa ko man 10,000 yoon. Waxuma nag promoteur damay bëre de, wala ba léegi waxuma damay bëre, mais promoteur moo woo laaj ma ni ma da ngaa bëgg a bëre Quench.
Promoteur moo la woo laaj la ko.
Waaw, ma ne ko ah da nga bëgg mu dee sama loxo yi. Démb rek promoteur waat na ma ci.
Nan la?
Ni ma ndax da nga bëgg a bëre Quench, ma ne ko ah da nga bëgg mu dee sama loxo yi.
Mais Quench nee na, mais yow dégg nga sax Quench la mu wax.
Lan la wax?
Ah, dégg nga bëgg góor soog mu ne.
Moom nee na moom nawloo na ma, champion la, man mi xam naa ay champion la.
Mais nee na yéen ñaar du combat.
Waaw, déglu ma, bu ko neexee na bañ a bëre ak man ba xam man daa téye sama carrière, mais dama ne moom man li mu nekk nekkuma ci, nekkuma fi di lim limal ak ñu lay dóor ngay mooy ngay daw aka moytu ba coup bi dal la ak yooyu. Bu ko Alioune Seye doomu daanu da doon daw ba coup bi dal ko, waaw.
Mais est-ce que mën nga koo dóoraat ba mu daanu?
Man du ma ko dóor mu daanu de, loxo yi laay téye di ko bëreloo ba mu bàyyee ko ci digg, ndax man xam naa amatul condition.
Mais yéen ñaar ku dàq bëre?
Quench maa ko dàq bëre fuuf.
Kon yaa ko dàq bëre.
Waaw, ndax ma sa gis Quench arbitre su la mu daan mbër, man daan naa lu mat huit mbër ci seconde. Mobile 2 ci seconde laa ko daan, jëm ceeri ci seconde.
Xale yi dàq bëre.
Non, ko bokk na ci xale yi làmb ñi waa làmb ji topp di ko biiw.
Parce que nag
Dàq bëre, dàq bëre ak loolu bokkuñ. Man ni dàqu ma bëre, li ma def ci bëre ñoom ñëpp defuñ ko. Ay ndef la yëpp jël naa ko dem équipe nationale def lu ne ci bëre. Waaw, ay 160 litres laa bëre benn tàkkusaan. Man ñooñu mënuñ ma jommal, il yëpp ma xam te moom ma njëkk a bëre fop. Ay Quench si moom di wax 2011 la bëre, man 2012 laa bëre, xam naa ko bu baax.
Mais moom mi ngi ci 14 victoires su ma jógee.
Wuy ma, man bu nekk ci 14 victoire, 14 bu nekk nga am 21 victoire te mosoo daan ñaar ñu mel ne ku mel ne Gora Sock wala ku mel ne Franc. Exemple laay joxe.
Ci carrière am ñi mu daan amul Gora Sock.
Non, da cee am. Wallaay amu ci. Ku mel ne man, ku acté man am doole comme man, di bëre comme man, da nga ko cee gis.
Quench day bëre bàyyi.
Dama la ay ñoom Khadim Ngom ak ñoom Alpha Kayta ak ñoom Tafa Gueye numéro 2. Waa déglu ma, waa baa ma ñëw rek, ñoom Pape Général yëpp ay mbër lañ, samay mag lañ ñooñu. Du ma leen wax dara, mais waa baal ma ñëw rek.
Ci digg ndëndëm ñu tuddee ko xawma nan lañ ko tuddee woon ninki nanka.
Dama la
Da koo daa bëreeg moom daan ko.
Combat boobu mu bëri Khadim Ngom rek tuuti mu dee ci combat bi, wallaahi.
Xaadim Ngom da ko dóor a dóor ba muy kayang kayang ngi nii.
Léegi ngeen amul équilibre instant bi.
Waaye Quench dara nekkul ci moom. Du wax dama ba léegi man li ma wax leer, waxuma damaa bëgg a bëre ak moom de, waxuma benn promoteur man damaa bëgg a bëre Quench. Dama ne man maa ngi moom nekkuñ ay morom ci bëre ci làmb.
Mais ku la jox Quench nga jël ko.
Waxuma dama koy jël de, ndax man promoteur moom woo, moom promoteur bi wax loo xam naa promoteur ma woo, ma ne ko xanaa da nga bëgg koo dee sama loxo yi, te man jóguma si loolu.
Mais nan nga mën a rayee Quench? Quench déggoo lu mu wax.
Xam
Quench dàqoo ko bëre, ëppoo ko doole, ëppoo ko fit, gënoo ko miin géew.
Barñe la toog noonu di yërëmtalu rek, buñ ko bu bëree pare toog dafa ay interview di jooy ak naan ay sama lii ak sama laa. Man nekkuma si yooyu, ba ma daanee damay jóg xam ne damay sant Yàlla. Man ba ma dalee bëree ba léegi benn laa mos a daanu ci digg géew. Fils de Balla moom mos daan ci digg def ay recours la. Man nekkuma ci détail yi nekk nii, man li ma def ci bëre moom defu ko.
Mais tey bu doon tey bu taxawoon mën nga koo daan ci ay secondes.
Ba may bëre jam ceeri, kenn ñimul jël fii jam ceeri, 7 secondes laa ko daan.
Mais mënoo koo daan 7 secondes.
Moom du ma ko daan 7 secondes, dafa bëri. Moom mën naa ko dal ci kawam sax ñibbi, wallaahi.
Yow xam nga yow est yow Quench da nga gis ni dafa bëre ak Alioune Seye 2, xam nga mu kii foofu nga jàpp daal Quench benn.
Non, man xooluma ko ci Alioune Seye numéro 2 de. Quench man waxuma la du mbër wala kii, mais maa ngi moom dañoo bokkul ay dayo ak nu ñuy bëree ak fu ñu jaar ci làmb. Waaw, méngoowul, bokkuñ. Moom mbër la nag quoi, bañalu ma ko. Dégg naa ko man ay góor soog nawloo ma lii laa waxuma ko nawloo ma ko. Li ma wax dama ci jógul, damay bañ mu dee sama loxo yi. Waaw, loolu moom du ma ci jóg. Bu ko neexee, bu ko naqaree, man am na droit wax lu ko neex. Man nag du ma ko saaga, du ma ko def, mais wax jooju moom mënu ko téye. Xam nga làmb nag la moo ko bëgg a yàq. Su waxee ak mbër benn wax rek mu lay booleeg média yi naan la ay kii damaa wax ju bon. Ki la mooy wax ju bon? Yow kii saagawu la, defu la dara, xottiwul sa yére, poñewu la, dala wax nii rek. Yow kay lim la wax bu dee dalaa metti. Man koy sax bëgguma bëre moom ay combat nii, bu ko neexee na ma woo bari ñu contact ma ak moom. Waaw.
Sañ ngaa dem ba bari yow mi ma xam.
Barke alxuraanu karim, bu ma wooyee ma ñëw bari ñu contact, barke Seyna Ahmed. Daan ko 10 combat yi bokkul, ndax maa ko mën foofu. Koo man doo nekk ci moom di débat di débat débat. Quench nag mbër la quoi, mais promoteur moom ma laaj ma wax loolu, am naa droit boobu.
D'accord. Am nga
Moom am na droit, promoteur woo ko ne yaa góor mu ne bëreewu ma ak moom, du ma moromam. La mos ne.
D'accord, ndax kon yow niñ lay contacter rek ko contacter nga ne bëréew ma kii kii la.
Non, man waxuma ba léegi benn promoteur ñemul taxaw ne góor soo ne bëreewul ak diw.
Mais kon coow loolu yow nan nga koy déggee?
Non, man du ma, waaw, man du ma tontu cooy, xam nga dama tontu, damay bàyyi ba nit ñëpp. Man nekkuma ci làmb ji comme li gars yi tontonte naan ay go lii la, non, damay déglu rek. Soo ma waxee man naa la wax samay répondre, ndax li ma bëgg nag man ngaa yokk, mën naa wàññi, mën naa yokk, mën naa wàññi, suñ juboo ñu bëre.
Nan nga gisee instant bi lamb ji? Saison bi tëj na, mën nañoo xam ne presque ñu ngi ci phase finale, mais saison ren noo ko gisee?
Waaw, saison bi neex na, lamb yu mag yi moom neex na. Ku nekk def nga say preuve, ñii daanu nañ, ñii daan nañ. Xam nga sport nag noonu la moom, da ngay gagné ak perte. Ñi daanu dañuy dem defar waat rek, entraînement ji waat, xam ne leen ñàkkloo. Ñi daan xam nga kon ne seen entraînement, waaw.
Am na ren combat bu la gën a marqué ci saison?
Man moom benn mbër marqué wu ma.
Non, waxuma mbër, mais combat boo xamante ni marqué na la, chaque jour da nga koy seetaan seetaan ko, benn combat boo xamante ni mën ngaa jàpp ne mooy meilleur combat de l'année.
Waaw, combat Modou Lo Boy Niang neex na de. Waaw, ñoom ñaar bëri nañ, xeex nañ, te bëri xeex bu centré lañ xeex quoi, te ñoom ñaar ci technique lañ doon xeexee quoi. Comme ay preuve moom, comme lamb ji mbër yu mag yi moom am nañu def ay preuve, am nañu def ay preuve. Modou Lo def na ay preuve am ci saison bi ren, def na ñaari combat, ñaari victoire, xam nga bëri ko ci yoon, bëri ay xale. Balla Gaye numéro, xam nga def na ay preuve ci Balla Gaye, ndax comme lamb lu may wax rek, su la gars yi ne mënoo ko, nga ñëw moom daf ni maa ko gën a mën moom, xam nga di nga wane ne yaa ngi fi quoi. Moom it ñu ngi koy nuyu au passage, Balla Gaye numéro champion la, Tapha Tine mu daanat champion la quoi. Lamb nag du tout le temps ngay daan, moom it day gën a góorgóorlu waat rek, xool fay yi, dabar waat, ñëwaat ci lamb ci takk jaaj yi, waaw.
Tey bu ñu la waxoon saison bi di tijji incha Allah, yan lan nga bëgg waa CNG yokk ko wala ñu wàññi ko?
Waaw, comme àdduna moom, comme li ñëpp di jooy rek, dagg yi yenn saa yu métti, mais man nag man CNG mosuma dagg ah.
Mosuñu laa dagg.
Bëri naa 16 combats xaw ma 17, kenn mosuma dagg. Waaw, kenn mosuma dagg, mosuma jéggi saako yi. Beneen laa mos a jéggee saako yi ci comme bëre maag santaan ñi dama dóor ay naax forcé, ma dóor ko tànk, ñu ñaar ñu ànd daanu ci kaw saako bi. Benn yoon boobu rek la, mais man moom mosuma jéggi saako, mosuma dagg, mosuma def dara, waaw. Te combat yi ma bëree yëpp sax boo ko dajalee sax mën na 20 minutes. Combat yëpp nag laa la motu ko. Waaw, yi ma daj yëpp yëpp motu ko, waaw. Lamb ji nag moom, comme li may wax rek tout le temps, dañ gën a concentré wu ci lamb ji. Xam ne sport moom, comme li may wax rek, CNG bi ñu ngi ci seen liggéey, mbër it xam nga dañuy topp ci règlement yi, CNG it xam nga di yërëm mbër yi, surtout mbër yu ndaw yi. Te xam ne lamb dafa métti, gars yi ci lañ yaakaar di dimbali seen i waajur quoi.
Di nuyu nag, xam nga, waa axlu lamb yëpp, surtout sama mbokk mboor mboor yi, fépp suba reer góor soog nekk ak waa axlu bayti rasul Cambérène, Tali Njaga Mbay, Déggoo, Rakkaaju, Kaw Sara, fépp maa leen nuyu. Di nuyu waa Inter 15, parcelle 1 ba 26 yëpp maa leen nuyu. Di nuyu nag fépp suba reer góor soog nekk daal, maa lay sant di la gërëm. Xam nga, di am contentement Fatma Dia, di nuyu sa patron trian bi, waaw, Fallou Ndiaye, maa ngi koy nuyu, di ko nuyu au passage, di wax nit ku baax la quoi, kuy conseil doomu aadama, te loolu dafa am solo. Man solo ma ko moom may xaay solo ma dara, mais nit moom bu lay conseil rek, loolu lu baax la quoi.
Jaajëfal, merci.
Ok, merci beaucoup.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.